Ci question bi am na solo ci Seydina Limaamu, ay jaar-jaaram moo indi bërëb yi, ndax ñëpp xam na ni Yoof la juddoo. Dafa daan wax Limaamu, Limaamu Yoof. Foofu la juddoo, foofu la ko Yàlla, foofu la ganee àddina, foofu la wootee, foofu la làqu itam, foofu lañ ko denc. Foofu itam fi ñu ko denc tey nii, sëñ Maxtaar daf kaa tuddee mawdiul baraka war rahma, mu ne palaasu yërmande la, palaasu barke la. Itam Seydina Limaamu tuur na fa ñàkku jaamu Yàlla ba tey.
Wallaay.
Ndax foofu moom la fa la daan xalwa, mu nekkoon itam jullukaay yor yoram. Bi mu génnee àddina itam ñu denc ko fa. Yàlla def fa kéemaan gam fa def. Mooy lan? Dafa bokkoon lenn ci la mandarga Limaamu, comme que nituk tefes la, kon ni ñu ko daan waxee, kon faaw mu am lu mu def ak tefes. Li ko Shihabuddin Xalawaan yi daan wax, mu ne yan faliqul baxru lahu, mu ne Limaamul Mahdi, mu ne mandargay yonente Yàlla Muusaa la yor, mu ne bu xaree géej mu xar. Moo tax mu dëkk ci géej, géej gi di avancé ci bor bu ne, te moom fa mu nekk woon yam fa, mu yam fa ba tey. Loolu mooy kéemaan bi ci nekk. Gis na ni géej moo ngi toj fu ne, ba ci Sénégal gii moo ngi fay toj, waaye fa mu ne woon yam fa, ñu yem fa. Ndax Seydina Limaamu, bu nu fàttale ko, ibnu ki nga xamante ni mooy Cheikh Makhtar Lo daf ñu wax ni bi nga xamante ni génn na fii ci xunta mi nekkoon fi, mu ne ba mu fi jugee fa akalal bahrul mawdia, mu ne ba mu fi jugee la ndox mi egsi nangu ko. Kon kooku mandarga itam fu mu tëdd ndox du fa egsi, ndax da daan wax ni yéen xamu leen ma wala xàmmeewul leen ma, waaye géej xam xàmmee na ma, xam na man may kat. Foofu mooy Yoff. Fi nga xamante ni moo di Cambérène tey, Cambérène moo ngi jëkk a dëkk fi ñuy wax Ninga la tey. Ninga la foofa moom la ñuy tuddee gent bi, ndax bi Seydina Limaamu jugee Gore alayhi salaatu wasalaam, parce que dafa daan wax ne 3 at, 3 fan, 3 weer. 3 at yi ak 3 fan, 3 weer yu bi mu ko waxee, bu ci nekk nag pour mu am, ajuwul ci moom, ajuwul ci sagoom. Bu njëkk bi mooy 3 at yi, mooy bu amee ci la nattu tubaab bi di ñëw. Xam nga li ci kéemaane foofa mooy Seydina Limaamu bi muy wax ni 3 at booba, li mu ci jublu mooy tubaab yi ci la ñuy doog a ñëw pour jéem a tas woote bi. Te tubaab bi li ci yéeme, woote bi am na 3 at yëgunu ko, te nit ñaa ngi jóge Kajoor ak Waalo di ñëw di fekkit Seydina Limaamu, te ñoom mën ñu ko xam. Te ñoom bis buñ ko xamoon rek ñëw ci Seydina Limaamu, 3 at yooyu day daal di dañ. Moom tuddee ko sarful maxduur. Tubaab yi yor seeni renseignement, yor seeni bët, nit ñi jógee Kajoor ba buurab Kajoor Sàmba Lawe bindanteeg Seydina Limaamu, te tubaab yi 1886 la ñuy doog a yëg woote bi. Loolu mooy kéemaan bi, mooy sarful maxduur, ndax 3 at la waxoon. 3 fan yi mooy 3 fan yi mu nekkoon Gore. 3 fan yooya nit ñaa ngi koy wër pour gis ko. Kon buñ ko gisee ca benn fan ba, 3 fan ya yàqu. Buñ ko gisee ca ñaareelu fan ba, 3 fan ya yàqu. Waaye Yàlla téye leen, mën ñu kaa gis ba 3 fan ya bat ñu doog kaa gis. Beneen bi ci topp mooy 3 fan weer ya mu def Gore, bu ci nekk ajuwul ci loxoom. Mooy daf ne ko ba mu ko indee Gore, parce que foofu ñu préciser, bu ñu indee Seydina Limaamu la Gore, ñu ne dañ koy jéem a denc. Ba ñu ko jéemee denc ca seen kaso yooyu, nee nanu ci la Yàlla yónnee ngelaw loola ñuy wax mooy muy lax ya xooy raat ya ñëw. Ba ñëwee ci la am benn raahib, benn ku newoon ci biir Gore, ci la génn ni leen dey am na koo leen def lu ko naqari fii. Bu dee góor googu la, gaaw leen kaa génne. Ba nu daw see ñëw, ba nu ubbee cellule ba, ñu ñëw fekk ab gone gu toog, ay ndab wër ko. Ñu dawati dellusiwaat, gis cellule ba fees, nit kenn ne fa, waaye da koo feese. Ñu yuuxu dawatiwaat. Bi ñu ñëwaatee ñëw fekk nu fa kenn. Moo tax Seydina Limaamu Laay bul woon ab taalibeem ku ñuy wax Ablaye Diallo du fanaan béer, day ñibbisi. Waaye bi nekkaa yow téye ngaa ñibbi, yow say mbir antanatun ka, mooy leen du ma dem tànk bàyyi woo leen Tafsir Ablaye Diallo. Xam nga ñoom moon nañ kaa bàyyi ca ñaareelu fan wala ñetteelu fan ba, waaye ñu téye ko fa 3 weer ngir dëggal moom 3 weer yam waxoon dina am. Te libération Tafsir Ablaye Diallo nekk ci seeni loxo, nekk seen porte, ca mën ñu ko def. Ndax loolu li ci Yàlla na moon mooy dafa bëggoon ñett Seydina Limaamu toog 3 weer Gore di fa ñaan, ndax mission bi amoon pour mission libération nit ku ñuul am, ndax Gore mooy représente symbole souffrance nit ku ñuul ci kaw suuf. Ba mu jógee foofu ci la dem fi nga xamante ni moo di Ndakaaru, am fa 9 mois. Ci biir 9 mois yi, en février 1887 88 ci la créé fi nga xamante ni mooy village de Cambérène bi nga xamante ni moo di Ndingala. Sampaka nag ci diggante ñaari géej, ndax Ndingala ay tunda la woon. Boo xoolee da ngay gis géeju penku bi, Géejug ndejoor bi, boo xoolee da ngay gis géejug càmmeñ gi, ñu koy tuddee géej gi góor gi ak géej gu jigéen gi. Foofu nag en 1800 1914, ci jamonoy Perse bi, ci la Seydina Issa jële foofa yóbbu ko fii Cambérène ci tefes. Loolu moo indi léegi nga xamante ni moo di Cambérène bi ak Ndingala. Ngajjaga nag foofu la ko waraloon mooy 3 fan yi Seydina Limaamu bu defoon foofa, laqatu fa ni leen nag 3 fan yi mooy 3 fan yi yonent bi defoon ca gaari Sawdin. Mooy leen nag la yonent bi doon naan di ko dunde, moom lay dunde. Mooy dinaa leen dikk ci première fan bi, ñaareelu fan bi di ngeen naan ndox, waaye ñetteelu fan bi dig naa leen soow ma rasulullahi taamit doon ko indi, mu ne naa leen dig soow moom di ngeen ko doge. Loolu moo indi li nga xamante ni moo di fi nga xamante ni moo di Ngejjaga.
Ngejjaga.
Waaw.
Ca Malika.
Loolu lañ mën a wax ci nga xamante ni moo di Waaw.
Oustaz Modou.